Ci ba tey ci waxtaan wi, bokk na ci coow li mooy diggante président Ousmane Sonko, su ma nee président ci parti bi la jiite, ak diggante mag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Coow li bëri na ci, am na ñu nekk sax ci seen biir di yey di ca yàbbi, am na ñu nekk ci biti di ca wax. Mbir yi nag bëri na seen kaw. Boo ma doon jàngatal situation bi, yan jeexantal la mën a am si tey ji bu ñu doon
assister? Ah oui, lu ama am solo laaj la bu ama am solo trop. Dafa am benn partie ci sa laaj bu sànq bi bu ma tontul, parce que da nga ne da nga leen di jàppale. Est-ce que mën naa xam lu tax? Voilà.
Justification.
Maanaam d'abord du jàppale, déedéet.
Gunge la.
Sumb sumb. Déedéet, du gunge itam.
Sumb la.
Parce que nit ki boo koy gunge mooy dalaa seet si woon. Léegi war a dem nga di ko gunge.
Gunge.
Affaire bi du seet si, parce que Sénégal la nu bokk, tool bi tudd Sénégal moom la nu bokk di ko bay, ñoom ñuy jëwriñ ci tool bi.
Mooy ànd jëfandoo rek.
Mu ngoog, waaw, moo tax ñu tudde suñ bopp Ànd Jëf. Ànd Jëf. Ànd Jëf nag, bokk jariñu la sant. Kooku du gars yi duñ koy faral di xam. Ànd Jëf, bokk jariñu.
Xam tey moom.
Nun lanu doon wax ak di ko bëgg démb ak bërki démb mooy ñetti yëf yi may wax saa su ne. Bu njëkk bi, dog buumi njaam ak ñi nu yilifoon. Ñaar, fexe ba Sénégalais yi mën a ndékki ba suur, añ ba suur, reer ba suur, ñam wu amal yaramu doomu aadama njariñ. Ñetteel bi, ñu def unité africaine pour que askani nit ku ñuul biir ak biti mën a tekki ci àddina bi, parce que civilisation jógewul ci tubaab yi, ci nit ku ñuul la jóge dem ci tubaab yi. Ay diggante bi nag am yu fi xew, day gudd ba mu dellu siwaat, ñu defee ne tubaab yi nu ko yot. Déedéet, nun noo ko yób yotoon tubaab yi. Cheikh Anta Diop leeral na ko bu baax a baax. Yooyu dañ ko war a def ci sunu bopp yi, parce que sunu bopp yi buñ ko lijjantiwut duñu ci génn. Dégg nga bu baax li ma la wax?
Maa ngi dégg bu baax, président.
Xam nga, nu ngi wax économie, ñu ngi wax problème mu réew mi et cetera, mais ñi ciy wax, ñi ci gën di wax, mais école française la ñuy jaar, muy agrégé yaag docteur yaag ñi am certificat d'études ak ñi jaar ci école te sax amuñu far certificat, école française la ñuy jaar. Maa ngi wax bërki démb ci jamonoy Ablaye bañ nekkee ci gouvernement bi, gars yi ñëw teg ñu défense FMI, ñu naan initiative PPTE, parce que xam nga après dañoo wàññi woon bori Sénégal.
Si si.
PPTE mooy lan? Pays pauvre très endetté.
Très endetté.
Est-ce que ñun dañoo pauvre? Sénégal pays pauvre la? Guinée pays pauvre la? Mali pays pauvre la? Non. Réew yooyu amu ci benn boo xam ne mën nga koo comparer ak réew yi nekk Europe ba naan seen richesse amuñu asakaay richesse yi nu am ñun.
Moom la Abdoulaye doon wax naan ils n'ont pas, ces pays ne sont pas pauvres, ils ont été appauvris.
Ils ne sont même pas appauvris, c'est les populations qui ont été appauvries. Réew yi nag ñi ngi roñ guddeeg bëccëg di yóbbu, mais du jeex, du jeex. Kon defe naa ne même ñun suñu gars yi ñu jàng français, moo tax man ci sama bopp laa koy tàmbale. Bés bu ne li may xalaat, bu ma xalaatee dama naan: mais man, est-ce que li may xalaat amut déjà benn vice boo xam ne des na ci sama bopp buy dëgtu ci li may xalaate? Mais fii koo gis bu am ay gars yu bari xam-xam, dañ la naan: waaw, xam nga ñun nos pays pauvres là. Loolu lañ lay wax, nos pays pauvres, suñu réew yi, suñu réew yu ndóol yi.
Kon ñu bàyyi baat boobu.
Mais da du dëgg, dafa dëppoowul ak dëgg. Mais dama laa bëgg a wan ne la bu fekkee ne suñu bopp yi wëlbatikuwuñu ko, soppiwuñu ko, du baax. Bon, dama ciy bañ a sore trop. Donc FMI, loolu laa ci bëggoon a wax. Léegi nag ma ñëw ci
diggante ñaar Ñi yor réew mi.
ñi yor réew mi. Loolee ñun ñu doon xeex ba toll ca fañ ca toll woon. Xam nga, Ousmane Sonko vraiment mën nga koo contre, mais quand même moom day wax dëgg daal li ci nekk. Moom da koy wax te du def nii.
Day jaar ci digg bi.
Am naa benn vidéo bu mu ne: waaw, mais ñun fi ñu yegg si, War nañ ci sant Yàlla, mais 90 % yi, ñi ñu jiitu ñoo ko dox. Mu ne nun à la limite 10 % yi la ñu def, tudd ay Cheikh Anta Diop, tudd ñoom doyen Alla Kane mile nga xam ne léegi député la ci assemblée, PAI historique depuis 58, ak génération yi fi jaar di xeex ak Senghor, xeex ba démocratie am, benn parti jóge fi, parti yi mën a am, xeex ba élection bu normal jóge fi, am élection bu anormal jóge fi, di xeex, di xeex, di xeex, di xeex. Kon ñun loolee nu bëggoon ba li ñu ci fekk fekk nu ci, nu ñëw jeunes yii toog lanu doon xeex, ñu taxaw ne ñun nag léegi loolu la ñu bëgg a lijjanti. Am mais ñooñu doo ci jàpp, doo ci jàpp.
Bu baax.
Kon boo nee non, duma ci jàpp parce que man maa waroon a jiitu, waaye comme jiituwuma ñii dama leen di xeex. Bu ko defee buñ fi jógee xëy na Yàlla def ma man ma toog, mais loolu amul njariñ.
Su ma déggee nga waxee noonu, mooy kon ñu bëri ñuy wax ni séparation bi dafa mel ni daf leen di arranger.
Ah si, alors donc ma ñëw ci loolu. C'est-à-dire li Sénégalais yi war a comprendre mooy régime bii fi nekk dafa song ay intérêt yoo xam ne 60 at ak nangam, intérêt yooyu ñoo yor Sénégal, di dund ci Sénégal, te Sénégal mënta dem.
Même tête yi.
Hein?
Ma ne même personne yi.
Alors ñooñu nag, intérêt yooyu. Non, xam nga tur yi ñuy wax tudd fii, ñi fii tudd Sénégal, ñi nga xam ne ñoo yor dëgg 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 yëf yi, mu nekkuñu Sénégal. Kenn yéen Sénégalais yi xamuñu leen sax, xamuñu leen, nekkuñu fi, bitim réew la ñu ne. Ñi fi ay représentant la ñuy doon, ay représentant. Intérêt yooyu nag moom la gars yi song. Ah oui, dafa am ay intérêt personnel, maanaam ay boroomi alal yoo xam ne ñi ngi fii investir seen alal, nañ ko investir, du luy mën a jëriñ Sénégal, mais juste pour mën a root la. Am na ay réew yoo xam ne dañ ciy gis seen bopp. Réew yooyee, du ma tudd benn réew, mais bu ñu sañoon mu demee neneen. Grosse puissance d'argent yooyu, bu ñu sañoon mu demee neneen. Donc tey foofu la Sénégal nekk. Ñii nag ñu jiital leen, ñu taxaw ci loolu. Mën naa am différend. Différend bi, ñenn ñi dañ naan c'est très bien, na gën a yaatu ba far teqali ko am ci seen biir. Am na ñoo xam ne ku mel ni man damay jàpp ne différend su amee, c'est positif. Différend mooy maag yow bu nu séqee nu am différend, lu muy wane mooy du ñu ay hypocrite, ay nafiq, du ñu ay dissimulateur. Xaw ma nag loolu nu ma ko mën a firee ci wolof bi may ñëw seetuma ko, mais dissimulateur maanaam wuute wut de, mooy daal kuy nëbbutu.
Mooy lu ñu làq rek.
Waaw, kuy làq, koo xam ne du la wax li mu xalaat. Loolu c'est très important. Ñoom ñaar bu doon ne loolu dafa am, kon àddina tukki. Lu kii wax, kii bu ci àndut it danaan pat, bu fa jógee def la muy def. Lu kee wax, kii ne pat, bu ci àndut, bu jógee def li muy, kon àddina tukki. La contradiction est le moteur de la vie. Waaw. Xam nga da ngay noyyi oxygène, boo delloo carbone génn.
Carbone génn.
Defe naa moom la de.
Waaw, noonu la.
Mu ngoog.
Scientifique.
Guddi ne bëccëg, ne suba ne ngoon, ne ñuul ne weex, ne gudd ne gàtt, àddina contradiction, ne dëgg ne fen, contradiction moo ko yor.
Moo koy gouverner.
Léegi nag naka ngay gérer contradiction bi?
Loolu moo am solo.
Mooy problème bi. Sénégal dañoo war a xam fi nu jóge. Ah oui, situation bu doya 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 doy waar la Sénégal jóge. Xam nga boo demee Mali, Burkina, Niger, ña ngay guerre. Nigéria ña ngay guerre guddeeg bëccëg, nit ñaa ngi dee.
Mali gii rek, Mali tamit.
Léeg-léeg nga dem ci àjjuma, nit ñi julli ci jàkka ji, gars yi ñëw taal bombe, 100 di dee, 200 blessé. Léeg looloo fa xew. Yegsiwul Sénégal, Yàlla bu mu yegsi Sénégal. Mais Sénégal a ngeek ay problème am yu méttee métti. Ñoom ñaar ànd moo leen war. Te xam nañ ko, xam nañ ko, amul benn problème. Mais
Ils ont intérêt.
Wax bi la, wax ji la ñu war a fexe ba mu nit boo xamee fi nga jëm dafa am solo. Xam nañ fi ñu jëm ñoom. Da ngay war a xam na nga fay demee. Mel na ni xam nañ ko, waaye da ngay war xam itam nag ña nga fay demal. Yooyu yëpp ay question la. Ñaare ay nit bu ñu àndee, lu yàq ànd ba du jóge ci kii mbaa ci kii, waaye ñëwër kii ak ñëwër kii ak ña nga xam ne dañoo bëgg ànd bi yàqu, ci façon yooyu lay jógee.
ñëwër kii Léegi boo nee ñëwër kii, mooy ñi ci biir langue gi, ñi bokkal mouvance bi.
Bu amee, saa yu amee.
Parce que coow li ko indi yëpp mooy génn docteur Abdourahmane Diouf.
Mu ne?
Ma ne coow li ko indi lépp bokk na ci aussi génn docteur Abdourahmane Diouf, mu nekk ministre de l'environnement.
Waaye man Non.
ba dee ba change slogan bi. Sax ne as mooy Diomaye.
Non, xam nga yooyu, voilà, yooyu mooy waxtaanu grand place. Bu ko defee ne ah Abdourahmane Diouf wala la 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 kële na Moussa Ndiaye, kële ne Ablaye Diakhaté, amul benn njariñ. Dañuy wax li am njariñ. Li am njariñ mooy képp ku mën a wax ci ànd bi gën a dëgër nga wax ci. En tout cas ci ñi far ak ñoom laay wax. Képp koo xam ne mënoo cee wax, nga maandu, parce que ku yaakaar ne su ma néewalee doole Bassirou Diomaye Diakhar Faye damay dooleel Ousmane Sonko, nax nga sa bopp. Yaa ngi liggéey contre Ousmane Sonko. Koo jàpp ne ma dooleel nu mu tuddati Ousmane Sonko, néewal doole Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yaa ngi nax sa bopp. Ma répété ko pour mu wóor ma ne damay bañ du ma juum. Ku jàpp ne da ngay jàpp da ngaa war a néewal doole président de la République, loolu mooy jox doole premier ministre, non, da ngay nax sa bopp. Ku jàppale naa néewal doole, lu ma wax léegi, président laa wax.
Waaw, Sonko nga waxoon sax.
Ku néewal doole président, jàpp ne da ngay dooleel premier ministre. Ku néewal doole premier ministre, jàppale yaa ngi dooleel président aussi, da ngay nax sa bopp. Li ci ne nag mi ngi ci kanam raw li bët.
Président, su ma la déggee mooy ànd bi li ko bu doon sëy la, ñu ne li ko takk tasu ko.
Mu ne?
Bu doon sëy la, ñu ne li ko takk tasu ko.
Oui, mais sax dañ ko warul sax doxe, waruñu ko, nañ bàyyi opposition mu doxe ko, parce que opposition looloo ko yëkkati moom. Dama leen ne ci sama page Facebook, ay frères siamois lañu ci politique. Frère siamois mooy ñoo xam ne dañoo juddu taqali ko, taqaloo, taqaloo. Opposition bi li mu bëgg mooy dagg ko cordon bi, mais ñi ànd ak ñoom waruñoo bëgg loolu. Ñoom lu gën a dëgëral ànd bi ci lañ war a taxaw, ci lañ war a dox. Dégg nga bu baax li ma la. Mais loolu du pour ñoom ñaar, pour Sénégal la. Attention, attention, parce que ñoom ñaar bu ñu teqali ko, mais sénégalais bu ne di nga ko yëg, bu ne di nga ko dund. Dundin woo xam ne
Quotidien sénégalais yi lay impacté.
Dundin woo xam ne di nga matt sa baaraam dóor ko ci ëkk te fekk c'est trop tard. Waaye Sénégal nag malheureusement dafa mel ni sax ñun ni ñu tubaab yi tëggee, boo demee Mali it noonu la ñuy doxee, ni ñu tubaab yi tëggee, boo nee mbir mi suba la, pour ñoom suba suba du yegg si daal, fii ak 100 at la, duñ ko waajal. Tubaab yi waajal nañu fii ak 10 at nu muy nu àddina bi di demee ak ñoom nu naka la ñu war a taxawee, feek 20 at, feek 50 at àddina bi naka la war a tëdde ak ñoom naka la ñu war a taxawee. Tubaab yi si gëstu nañ ci ba tëral ko. Tekkiwul ne noona lay demee, waaye ñu ngi jël seeni matukaay. Mais nun koo ne suba la, ñu ne la suba.
Suba Yàlla.
Suba
Suba yàlla la, yàlla kay lépp la moom, waaye yàlla dala yàlla danoo jox am xel.
Pour ñu koy
Boo demee ci alquran, Baqari ba Naasi, yàllaa ngi naan liggéeye leen seen xel mi, seen xel yi am déet.
Moo tax ñu naan am xel koom la.
Alors donc daal man loolu laa la ci mën a wax, parce que dafa diis trop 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 trop. Yan bi diis na. Man damay wax ne mais attends, président bi dane l'unité et la cohésion nationale du président Diomaye, loolu la wax. Depuis premier discours am ba sànq ci suba loolu lay wax.
Loolu lay wax.
Premier ministre ba mu defee déclaration de politique générale ba pare dane waaye lii nag nun rek mënuñu ko, ñëpp a ci war a jàpp. Waaw, léegi nag ñi war a dajale askan wi, ñu bëgg leen a teqale ñoom.
Lu ci jaraat
Mais xam nga loolu kon yow boo demee di wax ci unité ñame saawaay, yow lijjantil lii ba noppi. Moo tax ku defe ne da ngay créer problème président bi wala premier ministre bi, boo doxee tànk yooyu, mais yaa ngi koy créer sa bopp. Waaye nag bon, sooy wax duñu ko xam. Man nag dama décider wax. Ah oui, décider naa di wax.
Ah bon?
Guddeeg bëccëg, suba ngoon dinaa wax.
Ah bon, président?
Parce que dama bañ ëllëg ak si biir ñu ne waaw moom.
Da ngaa seetaanoon.
Ah, lu mu ci waxoon. Mali. Xam nga Mali noo digalooy tool, dama koy wax toujours. Mali bokk nañu benn état, fédération du Mali.
Du Mali waay.
Modibo Keïta moo doon président fédération bi, nekk fii Dakar.
Nekk fi Dakar.
Mali bi waa djihadiste yi tàmbalee Kidal, 1000 kilomètres la woon, 1000 kilomètres bëj gànnaaru Bamako. 2013 la woon. Mais man def naa fii sama parti, ñu ànd def manifestation buntu ambassade du Mali. Mais ambassadeur u Mali ci boppam sax bëggunoo recevoir far, bëggunu sax a recevoir waa Bamako. Boo demee pour ñoom affaire boobu ca weer wala xewee. Ah waaw, ba tey 14 at. Bërki démb gars yi ñu ngi Diboli, Diboli ak Kidira, Diboli ci Mali, Kidira ci Sénégal, dex gi moo leen séparé 5 kilomètre. Boo duggee gaal 5 minutes nga dem Diboli. Kon xam nga benn la. Gars yi ñëw nañu Diboli, yàq, def fa ay yàq.
Da nga bëgg a wax ne Sénégal mi ngi ci ceinture de feu.
Mu ne?
Da nga bëgg a wax Sénégal mi ngi ci ceinture de feu.
Oui, bien sûr, bien sûr, arc de crise laa koy tuddee, parce que boo xoolee pays yi nga xam ne ñu ngi en guerre, xam nañ leen. Mais am na ay réew yoo xam ne aussi ñu ngi ci ay problème d'instabilité politique. Du ma tudd benn réew. Yooyu yëpp ci Afrique gu sowu jant la nekk. Yooyu nag soo ko xamee saa waay, mais da ngay seet sa taxawaay lu ñu war a taxawee. Man daal loolu mooy sama itte te ci lay dox.
Ci ngay dox. Président, gis nañ ni opposition bi taxaw nañu temm. Barki démb waa Alliance pour la République def nañ seen manifestation, seen marche. Waa APR marche nañ barki démb ci àjjuma ji. Beneen marche ñu ngi koy waajal ci le 8 pour yemook bés bi ñoom Ousmane Sonko bëgg a amal seen ndaje. Jàpp nga ni réew mi soxla na loolu jamono ji, situation réew mi?
Ndax jàpp naa ne
Réew mi soxla na loolu, manifestation yu bëri yooyu dajaloo.
Non.